Maa ngi lay fay, man Lac Rose, Lac Rose 2, Lac Rose bi Kër Massar mbooloo. Def 4 combats, 3 victoires, benn défaite. Lac Rose 2 benn ndaw la rek, dëkk Kër Massar, yaroo Kër Massar. Yeah. Non, jànguma école nag, mais jàng naa arabe quoi. Tuuti rek laa si xaw a kii quoi. Waaw, xëy na mooy loolu, waajur yi ñoo ma jël rek dugal ma fa, xëy na pour ma xam lu may jaamoo Yàlla quoi. Waaw, même pas histoire sax, xëy na foofu lañ bëgg ma jaar rek, moo tax ma jaar fa. Waaw, arabe ba comme noonu rek, ay nu ma di nekk fa ak samay morom, xam nga, xëy na dundu fa yenn yi daal, xamal na ma tamit yu bëri yu bëri yee. Waaw, maire bi moom bëggul woon làmb quoi, ngir yërmande ji xëy na la ma doon dawal quoi, looloo tax quoi. Mais après, à la fin bi ñu demee ba si biir, xam na ne xam nga dama bëgg a am quoi, dimbale ko, xëy na moo ma dugal si lii. Après daf ma mujj bàyyi, dama si jàppale tamit quoi. Yeah, bu ma amee combat mu dem wuti ji ay affaire ñëw ma jàppale. Waaw, maire bi may ngeemu ni day yëndu xool dernier moment yi nii, après mu yokk ma doole, jox ma yenn yi ma diwoo yi ma dugal sama ngeemu, après ma dem quoi. Ñi ma bëreel mbapat ñoo xam ne maa leen di gis nii, waa Gambie. Gambie bëre naa fa mbapat lu bëri, àll Gambie bi bëre naa fa, daan naa fa ay champion yoo xamante ne tey bu ñu leen tuddee Gambie, gars yi xam nañ leen. Yeah, mais bu dul loolu, après mbapatu koñ yi fii nii moom, xam nga pour nga tëgg fi mbapat yombul. Yeah, mais da ngay bëre après moo la Bekaay waroon nañ bëre Bekaay meen bu saa ñaambur ñëw na sama koñ, xam nga, ñëw fa mbapat daan ñu bëri. Ma ñëw maak moom dem nañ ba demi final, làmb yi yàqu ci mbapat. Waa Gàmbi nag xeex nañ ma fa ci mbapat lu metti sax. Waaw, benn mbër ba nga xamante ne dafa nekk Gàmbi, nekk ale balangaar quoi, dafa moom àll bi quoi, comme Reug Reug ni mu mel fii rek, ku ñëw mu jàpp daan. Ma bërëg moom, xam nga, daan ko ñetti yoon, mais ba léegi gars yi nanguwuñ ma jox ndam. Après tëggkat yaa ñëw yokku ba doole, ma mujj ko daan. Après mooy loolu yee. Non, même pas, dama nekk Kër Massar, nekk fa ak samay morom quoi, di bëre samay mag, xam nga, may wane samay preuve bañ jot ne ah, booy bi de xëy na bu demee arène mun na fa am dara. Ma forcé bi may bëre sama premier combat boobu, xale laa, Momar 2 bu yëmbal. Waaw, xëy na ma jàpp na rek ñoom Balla Gaye, Modou Lo, fi ñu teg seen bët, fi ñu yegg si làmb mun naa fa yegg. Sama premier combat loolu la ma dikkee quoi. Non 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 sax, xam nga rek comme ni ñu koy dundee rek, Baye Fall ma gars yi toog, xam nga, yaatal mooy loolu noonu. Waa xoolaat li si kanam quoi. Bëre naa ak Momar 2, bëre naa ak Yanda bu saa ñaambur ak armée bu ndawraan laa mujjee daan. Yaa keroog MMA yàggul. Combat bu si gën a métti, bu si gën a métti, bu si gën a métti, sama premier combat yaa boobu métti na. Ah, xëy na premier combat nga nar a ñëw def bëre dóor, premier ay bëre simple nga doon bëre, yow nga nar a ñëw tey def bëre dóor quoi. Après di lay dikkee neneen bu si préparation bi sax da doon xaw a doy waar quoi, di préparer loo xam ne mosoo si dem, xamoo, day xaw a kii sa côté quoi. Instant maa ngi war a bëree ak Alpha 2, waaw, Alpha 2 bu Tëngéej laa war a bëree instant nii le 30. Waaw, di si woo gaay rek, di si woo gaay yëpp ñu ñëw jàpp si, nga xam ne amati nañ combat le 30 avril, si journée combat Lac Rose Quench bi. Ñu ñëw rek comme ni ñu daan ñëwee rek, génn incha Allah, yokku ma doole bu baax. Waaw, am naa idole si làmb nag, Lac Rose moom dugal si làmb quoi. Lac Rose, waaw, Lac Rose bu mag. Lac Rose léppam bëreem, benn bëreem quoi, sañ-sañ bi quoi. Bu arbitre soufflé du taxaw, te man tamit noonu laay bëree si làmb. Bu arbitre soufflé man damay ñëw, ak nu mu munti demee damay ñëw. Ndax mosuñ maa dóor si làmb. Waaw, kii dóor na ma, Yanda dóor na ma ay uppercut yu dal. Yee, dóor na ma ay uppercut yu dal. Waaw, ma koy sentir, may dégg mu naan gog. Yee, dóor ma ay uppercut si ngaam. Lac Rose, waaw, surtout loolu, waaw. Man dama doon tëdd di nelaw, bu gaay tegee sax télé émission ni ñu invité Lac Rose, sama yaay daf ma yee dama Lac Rose dañuy invité, damay dagg samay nelaw, ma ñëw toog seetaan ko. Mooy toog di ñaan Yàlla bëreek moom si làmb. Bu fi Garga Mbossé newoon ba léegi, ñaan naa Yàlla bëreek moom quoi. Parce que bi muy daan Lac Rose dafa toll moment boobu dafa ma métti woon trop trop, dama jooy quoi, te loolu neexuma. Te bu doon nekkaat fii ba léegi, xëy na mu ñaan naa Yàlla bëreek moom quoi, xaw ma nag. Xam man non, loolu xëy na waxu ginnaaw la. Mais man noonu laay dundee quoi, man Baye Fall maa bi rek, waaw, Baye Fall maa bi, xam nga, ay jigéen moom non, yooyu du suñu affaire quoi. Non, am naa gel yee. Non, même pas sax, mais comme niñ koy dundee quoi, xëy na amaana dañ bokk yoon bi rek, mu comprendre ma si li ma nekk quoi.
Comprendre, di ma soutenir, di ma jàppale si loolu tamit quoi. Voilà, bool lu ne si bool bi baax na, na ne si bool bi rek. Waaw, bañu ma dara. Waaw, loolu mbégte la quoi si man, mbégte la quoi, ndax damay jàpp ne xëy na avancement muy am suma dund quoi, sama surtout sama rêve avancement muy am si, ndax Bantamba TV amaana balaa ñuy dugg si làmb dañ ko doon toog di ko seetaan, di ko suivre, di ko bàyyi xel quoi. Tey bu ñu demee tey ba invité ñu fi, yokkute la tamit, sant la quoi. Yeah. Waaw, maa ngi seetaan télé bu baax, xam nga, seetaan Modou Mbaye ak suñu papa Bekaay, maa leen di bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaw, ma leen di wax ñu génn rek si la 30 bi, incha Allah, ñu ñëw mobiliser comme ni ñu doon def, gars yi ñëw jëndal ma ay bolok. Man soxlawu ma man lu ma dugal sama poche quoi, nañ ma jëndal ay bolok, tegal ma kaar yi, xam nga, ndax boo nee mbërum dëkk, man bu ma jógee ay dëkkay jóg, comprendre. Dañ ma jàppale si côté boobu quoi, jëndal ma ay bolok yu doy, gars yi génn ñëw. Ku si mel ni Ibou Baye Fall, moom da si jàpp, Baye Fall bi Xalil grand baabu, moom tamit day taxaw samay mbir, da si sonn lool. Sama jigéen Daba Fatou mag, daam sama mag ak Tafa si xaritam ak Ahmed Seck, dañ may jàppale quoi, dañ may taxaw lool. Garmi sama gaan ak ndaan ak moo jigo ndaama mi ma àndal nii, ñoom dañ may taxaw lool, di ma jàppale bu baax a baax a baax. Waaw, di sant di gërëm gars yi, di woowaat waa Kër Massar, rawatina Alaaji Paati bi ma dëkk, si bés bii ma jëm, nañ ñëw jàppale ma si, xam ne seen doom moom mooy génn, ñu ñëw taxawu ma. Daa am fu ma teg sama bët fu nekkul fii quoi, teg naa sama bët fu sori, nañ ma génn taxawu ma, soutenir ma. Man loolu rek laay wax ak Kër Massar gi yëpp. Mbay wa borom parcelle na ñëw taxaw si, jàpp si. May wax ñëpp daal, gaa yëpp nañ si ñëw jàpp. Aline Diaw borom Cambérène nañ ñëw taxaw si bu baax a baax a baax. Man làmb rek laa am, dama yaakaar làmb quoi. Dama yaakaar làmb, dama bëgg a tabaxal sama yaay kër Alaaji Paate Kër Massar. Dama ñëw fekkuma dara, fekk sama papa sampalu ma kër, fekk xam nga dama bokk si famille ba nga xamante ne demeewul noonu quoi. Kon lépp rek man maa ko mën a jaayante, comprendre. Ndaw luy xëy di joxe dépasse, kon xam nga ne li la war taxawaalu waru la quoi. Dama bëgg gaa jàppale ma rek bu ma tuuti quoi.